Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu seetaan ci Sanel TV Sénégal, fu ngeen mënti nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Lu bees ci faatu étudiante bi nga xam ne rek moom la ñuy wax Seynabou Diallo, te ñu fekkoon ko mu faatu ci université Gaston Berger bu Saint-Louis. Enquêteurs yi nag, ginnaaw ak liggéey goo xam ne rek ñaa ngi koy amal jamono ji nag, ñoom dañoo topp lépp loo xam ne rek maanaam dañoo jàpp ni dañu koo faat ci ak tayeef. Moom Seynabou Diallo nekkoon étudiante ci en licence 1. Moom nag, ginnaaw ay xibaar yi nga xam ni jot nañu koo am àllarba ji ñu génn, jot naa déggante ak ki nga xam ne rek moom la doon bëgganteel laataa muy disparaître, maanaam laataa ñuy ñàkk xam si moom dara. Ginnaaw nag enquête kat ya ba ñu demee fi nga xam ne rek moom moo di béréb ba mbir yi xewee, seetlu nañu itam ci kanam ki nga xam ne rek moom moo di étudiante boobee ay gaañu gaañu yu metti, waaye itam ñu seetlu li nga xam ne rek moom moo di conco la ay gaañu gaañu. Loolee itam di firndeel meneen mbir, ñu jàpp nag dañu ko daal di xoj rek ba mu faatu. Ab autopsie itam daal dinañu koy amal ci lu jëm ci wàllu googee, ndax jàpp nañu ni moom Seynabou moomee dañoo yegg ci kawam laataa ñu koy faat. Ba tax na rek ki nga xam ni moom moo di procureur bu Saint-Louis daal di sàkk woon lu jëm ci wàllu autopsie fi nga xam ne rek moom moo di diwaanu Dakaaru Njaay. Waaye nag loolee mel na ni dëggal na moom Seynabou moomee laataa ñu koy faat dañoo yegg ci kawam. Téléphone Seynabou moomee jamono ji kenn gisagu ko, waaye daal lu mel di xaw li nga xam ne rek moom moo di mbir ma mu ngay gën a dox ci lu jëm ci wàllu enquête ba.